Joxal Lamine mu jëlalal, joxal Lamine. Lamine jëlalal sa.
Xam ne mooy sunu mag, di sunu sëriñ tey, di sunu sëriñ Modou Mokhtar, di sunu sëriñ Cheikh Awa Balla, di sunu Cheikh Ibra Faty, di sunu sëriñ Touba. Mu am nag loo xam ne daf daan am ci kër gi, te ki ko daan indi ci kër gi la Thierno Birahim waxoon sëriñ Mandumbe mu doxewaat noonu. Bi fi Seexul Xadim jógee, borom daaru dafa dajale mag ñi ne Seex Ibra Fall, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko lëndëmuk sëriñ ba da nga fekkoon mu leer moo gën a ñuul gii ñu nekk, te boobu yaa ma ne aw yoon. Ne sëriñ Moodu, sëñ Mandumbe Mbàkke, demal nga liggéey indi, soo liggéey ba liggéey bi sotti, boo ñëwee fa nga ko daan joxe sëriñ bi boo fekk la. Ne sëriñ Moodu Moustapha, suñ mag yu baax yi lu mu am ñun ci ñun ñii la ko jox, te topp bi ko topp dong moo tax ñu am ko. Ne Cheikh Mamadou Fall ak sëñ Bassirou, topp leen seen mag, ku leen gën mag it ngeen gën ko bàyyi. Daana man Thierno nag maa ngi dem daal. Kon jëf jooju nga xam ne moo baaxoon di am te suñu rakk jii di ko def daan ko indi sëñ Maxtaar, te bi ko fi mujjee indi nii la sëñ bi def. Maa woo bu ma ñëw, mu ne ma Sidi, ana soxna Fatou Dieng? Ma ne ko mi ngi, mu ne ma wool ma ko mu ñëw. Mu woo ko mu taxaw, mu ne ma jógal santal ma Mahfouz ak njabootam. Keroog fee ci buntu këram ba laa ko def. Moo tax tey jii bi ma sëñ Xaadim woowaatee ne ma dama bëgg nga santal ma sëñ Mourou Mahfouz, ma ne ko nañ dem taxaw fi sëñ bi daan taxaw, sant ko ñëpp di ko dégg. Lii may wax nag damaa taxaw ci ginnaaw sëñ Xaadim di ko wax, waaye sëriñ Jiili mii ma dendal topp ci man mën na ko wax nii ma koy wax. Ñun de xaw ma ku defarul, waaye ñun sëñ Tuubaa defar na. Man nag damaa noppal, ndax bërëb boo fa amee mag ju mel ni sëñ Xalil mii, am fa rakk ju mel ni sëñ Jiili mii, am fa taalib ju mel ni Mourou Mahfouz ak rakkam ak sëñ Mbàkke mii sëriñam tey, kooku nopp rek la, lu noppal rek nga wax. Mourou Mahfouz nag ren daa nga jëf, laqoon nga ngërëmul sëriñ bi ci jëf ji nga daan jëf, waaye man yaa ngi laq sama ngërëm ci keroog bi sëriñ bi jógee. Ndax bi sëñ bi jógee, sëñ bi daa am lu mu tàkkoon ci ñun. Kon lu mu ci mën a doon rek day tàmbali kii ci bopp bi di sëriñ Xalil ak man mii ak sëñ Jiili mii, ñu fas yéene nekk seen kanam, fas yéene leen jàpp te xam ne jàpp ngeen, fas yéene leen a dimbali te xam ne dimbali ngeen, fas yéene leen a suturaal te xam ne suturaal ngeen. Li ngeen ñu defal ñun ñii leen mag ba fi Seexul Xadim jógee ba léegi mi ngi door am, xëccuwu leen ñu dara, téye leen ba téye leen moom te seetlu leen. Te boobaak léegi dégguma genn kàddu bu ñaaw bu jógee ci yéen gone yi. Képp koo xam ne nag jàpp nga ne liggéeyub Sëñ Tuubaa ci kenn nga yem, booba xamoon li Sëñ Tuubaa defal Yàlla. Sëñ bi nee na su ma bàyyoon garab ci pénc ma wër ko jàll, li may def ci nit ban koy def ban koy topp, su ma ko bàyyee ci garab boobu ñu toog ko di ko wër ko duñu fa jóg. Loolu nag la Sëñ Tuubaa def ci kër Sëñ Modou Mokhtar bi. Kenn mënu ko tas, kenn mënu ko yàq. Te itam képp koo xam ne ak koo mën a doon ak foo mën a jógee noonu mën a jege Ak loo mën a xalaat te jàppoo ne dana war a topp ci seen ginnaaw sëñ Xalil mi, sëñ Xalil war ñoo déggal lu mu mën a doon, suñu borom dana ko saafara bopp, dana nu àgg. Kër gii sëñ Modou Mokhtar fekk na kilifa gu fi jóge ba tàyyi, waaye musta sol aw dàllam, yor ab tànkam, dugg ci génn kër tas. Kon ku jàpp ne ginnaawam war ngaa mën a tas këram, suñu borom dana la tasaare te dañ la génn kër. Loolu man Sidi Mokhtar Mbacke fii ma taxaw maa ko waat ci Seexul Xadim ak ku mu mën a doon, lu mën a jege. Loolu nit nar ci kër gi te du jàmm, du doon loo xam ne dañoo doon topp sëñ Xadim mi liggéey sëñ Mokhtar. Barke Seex Ibra Faati bu déwénee doo ko fekk ak koo mën a doon nag, man maa ko wax. Fii Sëriñ Tuubaa moo ko moom. Lii sëñ Mourou Mahfouz mii di suñ rakk-rakkaat def war na suul kël. Ku fi nekk di magam wala nga di jigéenam, yëkkati na aw nag leen jox. Bu ko neexoon téye ko ndax na ngërëmul bàyyi, waaye xam nga lu mu bëgg, yéene samay kilifa, li war lépp yéen la war, man maa ngi nii, lu ngeen def baax na. Loolu moo wax def ren sama borom nag moo moom sa kilifa gi. Ku la man lu waay mën a wax, ñaar yi Yàlla du ko fàtte mukk. Yaru kenn du la mën a boole moom toroxal. Jëf mooy seere ku mën a doon. Jëfal nga nu ren, Yàlla na la sa baay fayee ba tax nga mën a jëf ren, ñun ñi lan la ko fayee, ndax am na nu pay ci sa baay lañ ko jëf. Waaw, sëñ Xalil nag.
Barki dem sëñ Modou Mahfouz.
Waaw.
Ab rongoñam dafa tuuru.
Waaw.
Bu mu fa yónnee ba mu ñëw. Bu kii ñëwaat di ñëw fekkaat na fii. Daa ñëw fekk ma jëkk mu bëgg a wax moom benn kàddu laa ko mënatuma sama rongoñ tuuru.
Jërëjëf.
Kon loolu mooy firnde li nga wax.
Sant sunu borom, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di yeesal sunu njébal ci Sëriñ Tuubaa Xaadimu Mustafaa, te di ko féetale ci Cheikh Ibrahim borom Daaru Muxti. Di santaat sunu borom ci may gi nu may ñu am tal ak fekkewaat bis bu màgg bi di bisu Sëriñ Tuubaa, bis bi nga xam ne sëriñ bi dafa santaane, joxe ndigal mboolem ku ko yaakaar, ñu santale ko ci suñu borom ci liggéey bi mu doon liggéeyal Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolu nag da ci bari loo xam ne warteef la ci taalibe bu nekk. Ci warteef yi da ciy am loo xam ne mooy méngoog li ngeen fi fekk tey, mu doxoon sunu diggante ak kii sunu bunt ci Sëriñ Tuuba. Mënta def lu gën sàkku ndigalul waajuram, waaye mënta def lu gën sàkku ndigalul ngërëmu sunu borom. Bu Yàlla dogalee nag ñaari ngërëm yooyu yëpp daje ci jenn jëmm, ndax nit dina sàkku ngërëmu waajuram ba noppi wëlbatiku di sàkku ngërëmul Yàlla feneen fu dul ci waajuram, muy ci wasilaam. Nag Yàlla suñu borom dogaloon ñaar yooyu yëpp daje ci jenn jëmm, kii sama wasila mooy sama waajur, nga xamante ñaar sàkkuteef yëpp ci jenn jëmm ji laa koy sàkku. Moo waral ñun doxalin bi nga xamante ne mooy doxalinu taalibe ak waajur ak sëriñam, di doxalinu taalibe ak doom ak waajuram. Loolu nag bu Yàlla dogalee ñu dem ba suñu boroom ak seekub dogalam, sëriñ bi ñibbi aljana, ñu fi bàyyi ab taawam. Wolof dafay wax ne képp koo xamante ni bàyyam bàyyi koo na fi, taaw baayam nekk fi, jàppul taawu baayam defu ko muy bàyyi, bu ne bu ma gisoon sama baay def nangam mbaa mel nangam it, te gis taawu baayam defu ko, la muy wax du dëgg ci moom. Yàlla dogal na sunu taawu baay bii fi nekk mate ko sëkk. Moo tax lépp lu ma daan jëf sama digganteeg sëriñ bi, dinaa ko jëf sama digganteeg moom, waaye jëf ko sama digganteeg mboolem njabootu sëriñ bi. Ndax ñu ñu jàppee sunu bopp mooy njabootu sëñ Modou Maxtaar, ka ca mag ba ca gën a tuuti, ñoom ñëpp ay sëñ Modou Maxtaar la. Wolof dafay wax ne képp koo xamante ni bàyyam bàyyi koo na fi, taaw baayam nekk fi, jàppul taawu baayam defu ko muy bàyyi, bu ne bu ma gisoon sama baay def nangam mbaa mel nangam it, te gis taawu baayam defu ko, la muy wax du dëgg ci moom. Yàlla dogal na sunu taawu baay bii fi nekk mate ko sëkk. Moo tax lépp lu ma daan jëf sama digganteeg sëriñ bi, dinaa ko jëf sama digganteeg moom, waaye jëf ko sama digganteeg mboolem njabootu sëriñ bi. Ndax ñu ñu jàppee sunu bopp mooy njabootu sëñ Modou Maxtaar, ka ca mag ba ca gën a tuuti, ñoom ñëpp ay sëñ Modou Maxtaar la, waaye man maay seen taalibe. Am na loo xam ne mi ngi mel ne bët rek, li koy fàtt du ko gis te xoolee njariñam. Nit day yëg ne fàttu na, waaye boo ko nee lu la fàtt du ne lii laa gis ba fàttu, ndax gisu ko. Noonu la demee. Sëñ Modou Makhtar la Yàlla am lu mu may lu jafe. Fi mu tolloon ci yoonu murid, dimension bi mu tolloon, kilifa bu toll noonu bàyyi koo fi. Bi mu fi bàyyi koo, biñ ko jébbalee boroomam ba ci 8 fanam, ba ci 40 guddeem, ba keroog bi nu koy miiraas, kenn déggul lenn luy nuru coow, kenn gisul ñaar ñuy xàjjaloo. Lu jafe la te ñu ko Yàlla may bëri. Sëñ Modou Makhtar tàmbale leen ak miiraasam ba mu jeex, ñaar ci ak njabootam ñu werante wala ñu xëccoo dara amul, te noonu lan mel ci lépp. Man nag particularité bi may ci am mooy Yàlla defal na ma tawfeexu ñëpp samay xarit lan, man ak ñëpp benn lan. Mu joxoñoon ma nag, joxoñ ma sama kilifa di Sëriñ Mouhamad Mbacke, kon koo xam ci sëñ Mbacke soxna lo, joxoon ma ndigal ne ma sama ginnaaw na nga yeeslu ci moom, ci moom laa yeeslu. Te noonu la tasaaree njaboot bi, kenn ku ci nekk am na kum la joxoñ, joxoon la ndigal ne la sama ginnaaw na nga yeeslu ci moom. Noonu la ko defee woon ci sëñ Abdou Karim, joxoon ko ndigal ci sëriñ Cheikh Abdou ak ñeneen ak ñeneen. Mbooleem ñi ci des di ñi gën a féete mag ñëpp yeeslu ci sëñ Xalil. Waaye li ci gën a yéeme mooy man bi ma jëlee sama njébbal jox sëñ Mbàkke, dafa jël ñaari njébbal yi dajale ko joxaat sëñ Xalil, te noonu la demee fépp. Moom nag diggante bi fi mu ne ni ma ko laajee man ak samay frère, keneen koo dem laaj ko diggante moom ak frère bi benn même wax bi lay wax, ñun ñëpp benn la. Nit moom baaxoo na ragal lu mu xamul, ndax pétard rek am nañu ko ragal, waaye ni doomu aadama mënee comprendre bu feetu Noël jotee wala 31 décembre sunu mbokk chrétiens yi wala nasaraan yi di taal seeni pétard, du tey am na ñu koy ragal. Noonu la nit waree mën a comprendre ñun bu ñu gisee ci yenn bi bis yi ñu taal sunuy fetal, donte dina am ñu ko ragal, mais dina am ñu ko comprendre ndax cosaan la. Cosaan la lu bàyyi ko ci borom Daaru. Waaw, cosaan li mooy maam Thierno Birahim, suñu borom dafa dogaloon mu nekkoon ku bëggoon fetal, fonkoon ko, bisu it, bisu gàmmu, bisu màggal, mbooleem lu mu daan def loo xamante ni dina ci yëg bànneex lu jëm diggam ak boroomam rek, da daan taal ay fetal. Loolu nag mooy cosaan li.
Amiin amiin.
يا من